Yéen yëpp Ziguinchor ngeen dëkk. Sonko moo woote la semaine du citoyen. Sonko nee na man du ma débloquer budget boo xamante ne waa Ziguinchor waa ñoo la wóolu, ñu confier le budget boobu pour nga jël ko war a curer caniveau yi. Mu ne non non, man Ziguinchor li ma wax rek gars yi loolu la ñuy def. Semaine du citoyen du ma indi déplacer benn moyen, wàcc leen ngeen curer caniveau yi, génnee suuf si, génnee saleté bi, mbalit. Mais malheureusement gars yi gënuñu li mu doon séntu, amu ko. Quartier boo dem doo fa gis plus de 50 personnes. Mais moo tax Sonko ñëw mu ne Ziguinchor, ndaw Ziguinchor yi ay fainéants lañ, dañuy nekk fii di naan ataaya, du ñu nangu liggéey. Te mu ne ndaw Ziguinchor bu kenn yaakaar ni dina am liggéey ci moom. Moom lenn rek la mën a ñaax jeunes yi, nañu dem béy. Mais Sonko fii la ñëwoon élection locale, mu ne jeunes yi di dawal moto Jakarta commune Ziguinchor dañ leen fàtte. Man am naa programme pour yéen, su ma Yàlla jàppalee ngeen jàppale ma ba ma falu, dinaa def de telle sorte que dinaa créer ay conditions, jël ay matuwaay yoo xamante ne yéen yëpp di ngeen mën a liggéey, di ngeen bàyyi moto Jakarta, dama koy éliminer Ziguinchor. Mais yow nga ñëw, ndaw ñooñu amoo loo leen di wax dem leen béy. Même bu dee loolu la, mais man li ma condamné, mais bu dee loolu la, mais Sonko waxoon na ko, mënoon na ko wax ci njëlbeen. Mënoo xaar ba nga toog nga ne ah man sama programme mooy dem leen béy. Loolu mënoon nga ko wax, mais maanaam c'est de la manipulation pour nga mën a nax jeunes yi. Mu ñëw mu ne jeune Ziguinchor yi tijji naa benn guichet boo xamante ne c'est un guichet domanial, maanaam ci wàllu suuf. Képp jeune Ziguinchor bu bëgg a am terrain, ñëwal bindu, dinaa la jàppale nga am terrain. Waaw, mais Sonko waxu leen nan lay def ba ñu am terrain. Mais Ziguinchor amatul suuf, ñun ñëpp fii lañ dëkk. Ziguinchor daa fees. Ziguinchor def na ses derniers lotissements. Dernier lotissement Ziguinchor Jaabir la woon ak Jibo. Léegi Sonko suuf yi muy jox jeunes yooyu fan la koy jëlee? Mais c'est ça la question. Parce que tamit boo àndee ay nit, nga ànd say nawle, da nga leen di wax loo xamante ne xel mën na ko nangu. Muy sa doom, muy sa rak, am na yenn wax boo koy wax bu dala naan waaw rek mu dëggal, mais xam ne li ngay wax amul maanaa te mënta ne. Même ses responsables, même militant Sonko yi xam ne Sonko lu muy wax noonu mënta ne. Fan lay jëlee suuf su? Tey Ziguinchor Niaguis moo ko wër. Booy génne nii, boo ñëwee ba barrage lu ko jëlee butu jëm kaw, commune Niaguis la bokk. Boo ñëwee nii Kantène, Kantène commune Niaguis la bokk. Nga dem Djibelor, commune Niaguis la bokk. Nga dem ginnaaw université Kenya, beneen partie bi ak Baraf, yooyu yëpp ci commune Niaguis la bokk. Te secteur boobu yëpp c'est loti. Léegi Sonko suuf boobu fan la koy jëlee? Yow gañeewoo Nyassia, gañeewoo Enampor, gañeewoo Camaracounda, léegi fan ngay jëlee suuf? Mais c'est ça la réalité. Moo tax ma ne ñun ay jamono dañ naan Sonko dañ koy bàyyi mu liggéey, mais yow ñu bàyyi la nga war a liggéey, ñëw fii chaque jour di ñu dal, dafa mel ni ñun on n'a pas d'argument contre yow. Moo tax ma ne lu fi amoon du fi amati, parce que Sonko boo ko mayee baaraam loxo lay jël. Ku xamul buur saay na, xam buur dee na.